Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci ñaan gu nga xam ne day yombal tukki. Mbokk yi, ki bëgg a tukki génn réewam, moo xam dafa bëgg a dem ci pays africain wala mu bëgg a dem États-Unis d'Amérique wala mu bëgg a dem Europe wala Asie wala Océanie, maanaam daal dafa bëgg a tukki ngir liggéeyi. Ana lan moo ko koy yombal ci wàllu ñaan? Mbokk yi, ñaan gi nag guddi lañ koy jëfandikoo, ginnaaw minuit, ginnaaw minuit muy xaaju guddi. Ki ko bëgg a jëfandikoo nag day fexe ba laab, bu waree jàpp mu jàpp, bu waree sangu farata mu sangu farata, yaramam laab, yérem laab, bërëb bi mu nekk laab. Bu ko defee mu daal di julli ñaari ràkka, ñaar ràkka yoo xam ne da ci yéene Yàlla yombalal ko tukki bi mu bëgg. Waaw, ñaar ràkk yi nag, ràkka bu ci nekk faatixa la ciy tari ak saar wu mu man. Waaw, bu ñaari ràkka yi matee bu mu sëlmal, du jóg, day toog ci place bi mu doon jullee, du jóg de. Bu toogee mu daal di taal cuuraay bu neex, cuuraay bant nag, cuuraay bant bu neex lay taal, cuuraay bu mu mën a doon nag baax na. Bu taalee cuuraay bi nag, muy jàng aaya bii may bëgg a tudd, waaye nag bu koy jàng day teewlu réew mi mu bëgg a dem, maanaam day def ci xelam di ko xalaat, day def ci xelam réew mi mu bëgg a dem. Bu dee États-Unis la, waaw, bu dee Italie la, bu dee France la, bu dee Turquie la, en tout cas daal réew mi mu bëgg a dem daal da koy xalaat buy jàng aaya bi. Ban aaya lay jàng? Aaya bi mooy: Rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Mi ngi ci suuratu Nisaa, te mooy quatrième suuraat, muy ñeenteelu saar, aaya 75 wala verset 75. Ñaata yoon la koy jàng? 313 yoon, muy 313 fois. Incha Allahu rabbi, lii daal bu ko jàngee fas ci yéene tukki ci réew mi mu bëgg a dem, Yàlla dina ko yombalal moyens yi, dina ko yombalal jumtukaay yi, muy moyens yi, ba mu tukkee ak jàmm, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, dañuy taxaw di fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.